Asalaamaaleykum mbokki internet yu Wassare Célébrité, dal leen ak jàmm et bienvenue dans votre rubrique Cas sur le plat. Comme d'habitude, cas yëpp lay jël defal leen ko sur le plat, ngeen tànn si bu leen neex. Fu mu toll nii, Faramareen wala Wally Seck dafa mel si ku nekk si marché des transferts comme pas possible. Bu ñii di dem, ñii di ñëw, coow li bare loolu lool, et c'est normal, on le dit souvent parce que c'est le chanteur du peuple, te peuple bi mooy wax, peuple bi mooy réclamer. Keneen ki nga xam ne nii jàppoon nañ ni àdduna du yàgg bu mu quitté beneen camp bi daal di ñëw si Wally Ballago Seck, muy kan? Ndeye Ndiaye Banaya. Oui, je vous le dis, j'en suis sûr, c'est Ndeye Ndiaye Banaya. Démb la Wally Ballago Seck nekkoon foofu si Vogue di tëgg benn soirée bi nga xam ne nii woof soirée bu neex a neex. Surprise yu bari am na fa, waaye bi ci gën a marqué mooy kii di Ndeye Ndiaye Banaya ñëw na jàkkaarloo ak Anna Awa Banaya, daal di fecc ak moom, ñoom ñaar ñëpp yaa di fecc, daal di toj soirée bi. Waaye bu mu jëlee micro bi, je me suis posé la question, waaw lu muy wax? Abba, écoutons, déglu lañ nañ déglu, ku yëkkati micro dina la wax baa mu dee la. En tout cas li mu wax nag mooy fu mu njëkkee mooy wax relation yi nga xam ne nii am nag ak Wally Ballago Seck. Surprise encore une fois, moom ak Wally Ballago Seck ay mbokk lañ. Donc loolu ba peut-être géwél yëpp ay mbokk lañ, bettuñu wala sax xaw nañu bett tuuti. Mais après mu tagg fa Wally Ballago Seck, ki géwél la, dafa dégg bu nee ah sax maanaam day neex, te moom li muy wax nii du wax waxu ko pour def buzz. Gars yi ne tekk rek di ko déglu, lan moo ci am ak wax mu doon buzz. Nekk bàyyi mu daal di àggali si la ñu ñëw ne moom du waxul dara pour affaire de buzz, parce que moom yaayam da ko liggéeyal, lu mu laal day def effet, maanaam day am buzz. Waaye lu mu wax bëgg xamal Sénégal yi mooy moo Wally Seck ay mbokk lañ, te bis ngir tey fii la ñëw, te bis ngir tey fii lay nekk. Waaw, bis ngir tey fii lay nekk. Ça veut dire quoi? Est-ce que kii di Awa Banaya dafa bàyyi Sidi Diop de vrai fekk ji Wally Seck wala? En tout cas daal moo boobu la ñëpp jàpp ne kii di Awa Ndeye Ndiaye Banaya bàyyi na Wally wala bàyyi na Sidi Diop dem c'est Wally Ballago Seck. Même Wally Seck sax dafa tiit nee ne ah dafa jommi, surprise sax si moom, rawatina ñun. Est-ce que ça veut dire que si biir soirée bi la bàyyi Sidi Diop dem fekk ji Wally Ballago Seck? Lan moo si nar a topp? Parce que même Amady Badiane sax moom tamit surprise la doon si moom, maanaam Ramdan daal ñoom ñëpp surprise la doon si ñoom. Et c'est pas la première fois ñuy gis kii di Ndeye Ndiaye Banaya ak Wally Seck, même fekkee daaw woon ñëw si soirée am. Mais je me rappelle, xam ngeen ni période tabaski bi Wally Ballago Seck doon def benn social bi nga xam ne nii journaliste yu bëri ah demoon nañ këram. Omaro yi nga xam ne moom moo defoon benn initiative dem naan day sargal wala day joxe sax ay quelques de biens pour Wally Seck. Toog ba si yàgg daal di gis foofu Ndeye Ndiaye Banaya mu daal di ñëw si kër gi nekk à l'aise tamit, dem na sax ba toog si ginnaaw Wally Seck, mu ñëw ñu ne ko kaay toog fii. Je me suis dit bah c'est normal, affaire de showbiz la, mais showbiz bu jeexee relation personnelle day am. Alors que ndekete yow ba am na sax ñu naan ba mu demee Wally Seck may na ko xaar, voilà, mais c'est Wally Seck, donc du moom rek la fi njëkk may xaar, du moom la fi mujjee may xaar, donc ça c'est normal. Mais mosuma woon xalaat ni bis dina ñëw mu daal di bàyyi Sidi Diop. Ba kenn mënu ko wax tamit est-ce que dafa bàyyi Sidi Diop, mu ne nii bis ngi tey fii laay fecc te fii laay ne, ça veut dire que chaque soirée mun na ñëw fecc ak Wally Seck, mais du ko tere mu daal di bàyyi kii di Sidi Diop. Waaye daal jàpp na ni moo gën a jege que mu delluwaat Sidi Diop. C'est quoi le problème entre Ndeye Ndiaye Banaya ak Sidi Diop? Wala tamit dafa nekk fi nga xam ne nii Sidi Diop dafa nekk benn pente bi nga xam ne nii peut-être jàpp na ni Wally Seck sa kaw la jëm rek, mais Sidi Diop dafa mel ni fu mu toll nii moo ngi si ay tolof tolof ba si wàllu musique, je veux dire bokkul. Wally Seck Sidi Diop nekkatul niveau, nekkatul ay concurrent, donc fu mu toll nii la naan Pape Diouf peut-être Wally Seck. En tout cas fu mu toll nii daal jàpp leen ni kii di Ndeye Ndiaye Banaya nee na bis ngir tey si Wally Seck lay nekk. C'est à vous de juger est-ce que c'est normal ou pas. Fu mu toll nii muy woykat, muy fecckat, muy tëggkat, ñëpp si Wally Seck lañ bëgg dem.
Jërëjëf.
Di nuyu orchestre bi, sama papa yi fi nekk yëpp.
Jërëjëf.
Tàmmu ma nag wax ci micro ndax damay bëgg lu may wax rek muy dëgg.
Moo tax du ma wax. Doomu géwél laa nag, ma war a wax. Géwél ci ndey, géwél ci baay. Dama leen bëgg xamal lu leer, ndax wax dangay wax sa waxukaay. Jëmm ji taxaw, xam ngeen li ma bokk ak moom. Sénégal daa naqaree wax, boo waxee dañ naan da ngay xëcc buzz. Ñun suñu xeet buzz la, buzz. Suñu ndey ñoo ñu liggéeyal, lu ñu laal day dem. Kii doomu barke la, bu nee xaa sax xale yi dañuy daanu. Ma ñëw pour wan leen mboq mi fu mu jógee. Sama mama Kiné, ki ko jur ñu naan ko maam Ndey Wuri Ba, bu dee du am sama papa ngi ne ma amul.
Am na, continuel.
Ndey Wuri Ba ak ki jur sama yaay ñoo bokk benn ndey.
Eh waay Samba.
Kon xam nga ni man fii laa bokk, te bis ni ki tey fii lay nekk.
Eh.
Déggoo ma de fii.
Mbokk internet yi Wassare Célébrité, di leen loon tey seen biir rubrique Cas sur le plat. Comme d'habitude, cas yëpp lay jël dafa leen ko sur le plat, ngeen tànn si bu leen neex avec votre frère Mamadou Rassoul. Ciao, merci beaucoup. N'oubliez pas de vous abonner sur Wassare Célébrité. Merci.